Waa Yewwi Askan Wi démb daje nañu ba tontuwaale sax ci ñi naan xa daal Ousmane Sonko daa war a dem wuy ji ci assemblée, tontu laaj yi nga xam ni ma nga koy xaar foofu la ci Assemblée nationale. Ñu déglu ci lenn ci éléments yi la fa jógee démb, ñu dellu si waat.
Déclaration de politique générale muy li nga xam ne bu ñu njiitu jëwri ni buñ ko tax wax les grandes lignes, maanaam si tënk fi nga xam ne foofu la jëmax li nga xam ne mooy gouvernement am. Loolu nag coow li bari na ci, waaye ñun si règlement intérieur bi la ñu jëm, parce que ñun lépp lu ñuy def dañ koy tënk si li nga xam ne mooy ay loi. Mbokk yi, nañu fàttaliku tuuti si ginnaaw, en 2022 ñun bi ñu installé dañu indil règlement intérieur bi muy lii, parce que ñun lii mooy suñu cahier de bord. Lii moom la ñuy yendoo, moom la ñuy lii avant ñuy tëdd, parce que lépp loo xam ne moom la ñuy liggéey ci Assemblée nationale fii la ne. Léegi lan la ñu remarqué mooy en 2022 bii la ñu indil muy règlement intérieur édition juillet 2021. Waaye lan la ñu gis mooy biñ ko xoolee dañu gis ne règlement intérieur bi dafa faux. L'honorable député Guy Marius Sagna dafa bind ki nga xam ne moom mooy ndeyu mi léegi di le premier ministre Amadou Ba de l'époque, ne ko règlement intérieur bii la ñu yor warulaa mën a accueillir ci Assemblée nationale, ndax ginnaaw loi bi biñ ko voté ci constitution bi dañu waroon ñëw ci Assemblée nationale, parce que moom mooy définir modalité yi nga xam ne noonu la ñuy accueillir ki nga xam ne moom mooy le premier ministre. Waaye loolu yëpp rien n'a été fait, defuñu dara. Ba tax na tey fii ñu toll nii, suñu taxawaay démb barki démb si doxal yoon fa la ñu taxaw ba tey. Moo tax jàpp nañu ne règlement intérieur bi mënuñu si recevoir un premier ministre ku mu doon fële au niveau de l'Assemblée nationale. Fii ñu toll nii nag mooy dañu jàpp ne déclaration de politique générale bi, modalité yi nga xam ne ñoo ko régime, maanaam tënk ni ñu koy doxalee, figuré wul si suñu règlement intérieur, ndax lépp lu jaarul yoon ñun dañ ko jàpp comme inexistant. Maanaam même bu ngeen ko ubbi woon tey gis ko fi, jàppale ne dañ ko si insérer de manière frauduleuse et que faux usage de faux la. Ñun doxuñu si, defuñu ko. Moo tax li ñu waxoon daaw, le premier ministre Amadou Ba bind lettre président Assemblée nationale, tey taxawaay boobu la ñu nekk.
Voilà, maa ngi noonu, kenn la ci membre Yewwi Askan Wi, Assane, mu jàpp ni daal règlement intérieur bu Assemblée nationale bi daal mayuñu leen fi mu toll nii ñu recevoir ci premier ministre Ousmane Sonko. Ñoom daal ci li ñu bëgg mooy daal ñu bàyyi ba jëmmi jamono ba premier ministre pare ngir dem Assemblée nationale, dem fa ngir jàkkaarloog député yi. Waaye ñee daal moom beneen côté bi moom daar daar lañ bëgg moom Ousmane Sonko ñëw.
Waaw, affaire nag dafa am ay sew-sew yoo xamante ni mi ngi ci, yoo xamante ni lu ñu war a xoolaat la bu baax a baax. Ndax ñii nga xamante ni ñooy farandooy Ousmane Sonko yi bëgguñu Ousmane Sonko ñëw ensemble. Ndax xam nañ bu ñëwee ensemble la ko fay fekk. Xam nañ lam fay fekk bokk bu ñëwee ensemble. Ndax ñoom seen nit bu masaan ñëw ensemble, gis nañ taxawaay ba ko waa Yewwi daan taxaw. Seen ministères yi. Te ñiit préparé nañu. Kenn ku nekk préparé nga li nga war a wax Sonko, li nga ko war a xase, li nga war a dale si kaw.
Assemblée xasante la wala?
Waaw.
Waxtaan.
Xasante la.
Ah, moo fa am.
Waaw.
Ok, bu dee loolu moom kon bu mu dem.
De bu ko loi bi waxee daa war a dem.
Déet, no, bu dee lii nga wax.
Lii ma wax, ñee dañ fa daan dem, ñu leen daan xas.
Non, yow mas ngaa génne fenn fu Sonko di xasee nit?
Waaw.
Wala Guy Marius Xas.
Ñoom ñëpp tout. Waaw. Waaw.
Xas wax sa wala
Man dégg naa gërës ñaan la yow diw ku ñàkk jom nga, yow diw nangam nangam. Maa ko dégg.
Loolu du xas.
Ah.
Loolu du xas.
Mais du xas, mais Ousmane Sonko.
Bu dee dafa am lu ñu teg nga war koo def, defoo ko, mun la yow diw ku ñàkk jom nga ci lii. Loolu du xas de pour
Ku ñàkk jom nga diw, fen nga fen.
Man de bu fekk li ma war a liggéey nii de, bu ma liggéeyul saa woon ma ba bureau ma ñëw mun ma soo bu nag ku ñàkk jom nga ci liggéey.
Saa du ko fekkee nga ñëw fii si bureau bi laax booy yu ndaw.
Non, buñ ma ko waxee garaawul, bu dee defuma sama liggéey, pour man du xas, dañ maa fàttali waaw.
Ah, kon baax na de, loolu laa si bëggoon a gis rek. Ginnaaw du xas moom, waaye joxe hélas.
Ah, déedéet.
Bàyyi ko mu yeggale.
Ah.
Bàyyi ko rek mu yeggale.
Jàpp bu ko de.
Bàyyi ko rek, parce que comme nar na fee joxe, bàyyi ko mu yeggale.
Ah, dama ko jàpp, jàpp bu ko di.
Jàpp même dafa jàpp ni danga koo jàpp.
Jàpp bu ko.
Nee ko yeggaleel rek, nee ko du xas.
Ah déedéet, nee ko du xas ba.
Man nee ko xas, nee ko xas.
Man ko xas la bu jàll.
Nee ko xas la mu dem.
Ma jàppale ko ci ay wax.
Waaw, jàppale Jàppale ko.
mukk maar day taale. Jàllal, demal.
Àgg naa, joxe hélas.
Ah, góo de waxoo bi dara.
Ah, yow da ngaa doon commencé di Assane.
Yow da ngaa commencé di wax.
Ah waaw.
Léegi man sama rôle laay joué rek. Man boo ne ma lii lii la, man am naa droit ne la lii du lii.
Waaw.
Nga jàll.
Waaw, bu
Léegi bu fekkee saa yoo waxee kon man la li nga wax noonu la, est-ce que jar na ma lay laaj?
Bu ma nee laa xas la, nga ne ma du xas, man la xas la, nga ne ma kon baax na.
Non, yow yaa ma war a yeey.
Mais non.
Ma dem.
Xam nga bu ma yeeyee am na nu ma lay yeeyante fa werante lay kii, ndax day yàgg, day yàgg, day yàgg te Non, wërta yàgg.
Non, yàgg gi baax na. Waa, demal.
Lu des.
Foo jëmoon?
Fii.
Déedéet.
Fii si Ousmane Sonko.
Fan? Aw xasa bu fit, demal.
Fii moom bu dee fi nga jëm si woon moom jëm si woon, ndax yow maa ngi bokkuñu lu ñu wax. Kon yow àgg ko, yow bokkuñu lu ñu wax de. Bu doon damaa wax li nga wax nga ni agsi nga, mais wax bokkuñu lu ñu wax. Demal.
Mais li may wax nga nanguwut te moo am.
Waa léegi demal, nangu naa li nga wax, demal.
Li ma wax moo am.
Waa nangu naa ko, demal.
Député yi nekk ensemble, képp ku fa ñëw ñu war laa woteel, bala ñu laa war a woteel dañ lay xas ba nga ràpp.
Waaw, demal.
Loolu la ñëpp gis. Xeex sax dafay am. Ousmane Sonko tey jii bu demoon, kenn wérante wut ni dinañ ko fa xas ba mu ràpp far force. Dana fa dégg loo xamante ni nit musta jàkkaarloog moom wax ko ko. Dana fa dégg loo xamante ni ba mu juddoo ba léegi nit jàkkaarloowut ak moom wax ko ko. Xañ na nag affaire boobu nga xamante ni loolu la waa Benno Bokk Yaakaar programme pour war ko koo wax, pour war a dal ci kawam, pour war ko éliminer, pour war ko. Loolu ñiit xam nañ ni bu loolu amee ñoom danañ jàmmaarloo ñii te mën nañ faa jàppante. Ndax am na ñoo xamante ni tey jii duñu toog, ñoom duñu toog dend ak kenn muy saaga Ousmane Sonko te jóguñu fekki ko fa. Fekki kiy saaga Sonko, même Sonko mën na see bañ a wax dara, ndax loolu mënu si dara. Li man rek mooy toog ñu koy saaga.
Noo ngi def émission.
Mais am na ñoo xam yéen député yoo xamante ni bu nit yéegee sa kaw di saaga Sonko, man xam naa ñoom dinañ jóg déplacé woo fekk kay saaga Sonko foofu dal ci kawam. Te foofa ensemble may na leen ñu saaga, may na leen lu wax lu leen neex. Kooku nag bu fekkee ni tey jii Ousmane Sonko léegi ma ngay moytu loolee, ñii nga xam ne ñooy ànd ak moom di moytu loolu lii far am ab décret boo xamante ni mën na leen saa dimbali, dañuy jël décret ba rek appliquer ko. Léegi nan la ñuy def ba loi bi li nga xamante ni ab président mën na koo toog tas ensemble bi, su matee ñu tas ensemble bi, defaraat beneen ensemble, bu ko defee Ousmane Sonko ñëw toog. Su boobaa ragal naa mën naa am mu am maturité, mais bu fekkee amul maturité li muy daw fii day am foofa, ndax am na ñoo xamante ni moom bu fekkee ñooñu dinañ bokkaat, ndax ku demee ni Coura Macky bis bu jàkkaarloog Ousmane Sonko xam nga ne day metti, loolu moom amul werante. Amy Ndiaye ñi bi bu jàkkaarloog Ousmane Sonko day metti, keneen ak keneen bu jàkkaarloog Ousmane Sonko day metti. Léegi nag loolu lépp ak coow yi nga xamante yaakaar nañ ne mën na faa am.
Yow Coura Macky ngay wax mu jàkkaarloo Sonko mu metti.
Coura Macky
Coura Macky.
Waaw, bu demee ensemble dañuy jàkkaarloo, Coura Macky dina jël ay kàddu yëkkati ko.
Yow Coura Macky mën naa waxat ci Ousmane Sonko lu raw li mu ko daan wax.
Non, waaye jàkkaarloo wuñ.
Ah
Mën ngaa rafet njort ni Sonko yëgu ko.
non, damay lim ko wax ci réew mi.
Waaw, dama ne mën naa am Sonko.
Même bu ko Sonko yëgul, noppi ko daan dégg koy dégg. Coura Macky maanaam ñii nga fi tudd ni ci ensemble, est-ce que mënati nañoo wax ci Sonko ci àddina lu raw liñ ko wax?
Non, waaye yoon non. Da nga ma ne la xam nga Sonko, xam nga nit da ngay gis nit ñu koy wax dara mu naan ah bu leen neexee ñu wax, waaye buñ jàkkaarloo du ma wax loolu. Xam nga ne tey ji Ousmane Sonko toog nga tiim ko di ko jox xar bi, di ko ñàkk kersa, di ko wax lu la neex, loolu du neex ci xol.
Ok.
Waaw, loolu nag bokkut ak nga toog sa plateau di xas nit.
Mais nag su boobaa dootuñ xeeb Ousmane Sonko de, ñi koy def la ñuy xeeb. Ndax dañ leen faa yóbbu pour askan pour
Déedéet, kenn du ko xeeb. Non. Bu njëkk ñoom Antoine bu ñu fa masaan toog, ñoom sëñ Cheikh Thioro ñi dañuy yëkkati ay kàddu di leen wax la mu leen di wax, te daawuñu xeeb soxna sëñ Cheikh Thioro.
Loolu ay xas la. Nooy sëñ Cheikh Thioro xam-xam la daan wax.
Xam-xam, mais da ko daan xas.
Guy Marius Sagna xam-xam lay wax.
Mais da ko daan xas.
Xas la.
Waaw, dañ leen daan xas benn rab. Maa ma sa dégg gi ma ne saa muy wax ma président Macky Sall naan ko wala war naa ko mën a wax de xanaa du ma
Ah loo lu ma ci xam? Lu ma ci xam? Yow kay xoolal loo war a wax rek.
la ma ko daan wax.
Yow xoolal loo war a wax rek.
Di ko wax président Macky Sall naan ko bàyyil nangam, bàyyil nangam, bàyyil nangam, te boobu président Macky Sall président la. Ndax li mu doonoon député te bu génnoon ci cercle assemblée bi du ko mën a wax. Looloo tax assemblée bala nga faa dem da nga koy xoolaat bu baax a baax ak ña nga fay fekk ak yan comportement nga la ñuy amee ak lan moo leen tax a jóg. Joxe hélas léegi leer na.
Leer wala ci yow.
Naan ñi kay fi mu toll nii kay amatoo lenn loo si mën a teg.
Wala ci yow.
Si yow mii.
Man kay dara leeragul ci man.
Ah, joxe hélas.
Ndax ma da nga fay tudd ñaar ñoo xam ne wax dëgg Yàlla Assane da nga maa waroon tuddal ñeneen. Waaye Coura Macky, Amy Ndiaye ñii
Coura Macky de bis bu jàkkaarloog Ousmane Sonko, billaahi dana ko wax loo xamante ni Ousmane Sonko mosu koo dégg.
déedéet.
Waaw, baax na.
Munu ko wax lu mu mës a dégg de.
Ballaahi dina mën na ko wax.
Kii li mu xamoon lépp yàq na, ñii li ñu xamoon lépp yàq nañ ko.
Waaw, mën nañu wax waaye mën naa am dégg ko. Man mi léeg-léeg nit wax ma dara, nit wax ma dara te du ma ko dégg.
Maa ngi def émission.
Mën naa am léeg-léeg nit commentaire dara te du ma ko xam. Léeg-léeg nit wax ma dara te sama xam ma ko. Te am na ñoo xamante dañuy jàpp ne ginnaaw xam nañ ko rek ñëpp xam nañ ko. Man léeg-léeg nit commentaire fi dara wax ma lu ko neex te man xam ma ci dara. Mais buñ jàkkaarloo du ma ko wax.
Ah.
Kenn nag buñ jàkkaarloo yoon may na ko mu wax Coura Macky, yoon may na ko mu wax Sonko lu ko neex te du mujj fenn.
D'accord. D'accord. Aywa Ndiogu, noo gisee waa Yewwi Askan Wi? Ñoom dafa mel tontu nañu gaa yële ci seen pexe yi ñuy lal bëgg a wommat waa ji. Maa ngi gis sax gaa yi di monter ay nit yoo xam ni bopp Ousmane Sonko lañ jël teg ko fa, Abdou Mbow jàpp fii, Moustapha kii jàpp fii, ñuy wommat Sonko jëmale ko Assemblée nationale. Mu mel ni daal kuréel dañ ñu force faaw mu ñëw. Yewwi Askan Wi nag nee nañ amul règlement intérieur buy war ni Ousmane Sonko dafa war a ñëw daar daar.
Waaw, macha allah. Xam nga déclaration politique générale yu bari romb nañu fi.
Fekk nañ fi sunu borom dimbali nañ fi ñu fekk ay déclaration ay ministre yu premier ministre yu wuute ñëw wax ñu. Idrissa Seck waxoon nañu sax waxam ju siiw ja ne dina dooleel góor xeex njublang. Waaye moom mi ñu ko waxoon après loolu lañ ko tuumaal. Tuumaal nañ ko fi ci wàlluk njublang.
Waaw.
Muy xaalis bañ ko fi doon jiiñ. Te pourtant bi mu ñëwee dafa jàkkaarloo nag askan wi ne leen dinaa dooneel góor xeex njublang. Président Macky Sall mi def na fi déclaration politique générale boo xam ne lim ñu doon wax it askan wi gisuñu ko. Ñoom Abdou Mbaye ñi fi jaar bari na, ay Souleymane Ndéné Ndiaye jaaroon nañ fi. Ñu ci bari def nañ déclaration politique générale. Waaye boo seetee bi askan wi sax da ko soxlawut.
Soxlawu.
Waaw, askan wi, waxuma la nag politiciens yi, politiciens yi ñoom ñoo ko soxla pour def li Assane wax noonu sànq.
Xuloo.
Def seen show. Mën a yebbeeku. Ku ci ne li nga guux nga kii ko. Pour faire plaisir sa mentor, moo xam ki nekk ci ginnaaw, pour wan ko ne ko gis nga ko ba mu ñëwee la ma ko wax la ma ko kii. Ñoom loolu lañ bëgg quoi fi mu toll nii. Mais askan wi moom li waa ji waroon a wax yi assemblée, ñi ngi gis ñi ngi koy jëf ci terrain bi. Loolu mooy li askan bi soxla, maanaam la ngay wax di mamaaka ñi ngi gis nga koy jëf, moo tax askan wi amuñu benn problème ci yëf yi. Parce que ñi ngi gis jëf ji.
Waaw.
Fu ñuy fayee wax bàyyi jëf, loolu dëgg dañ koy faral di wax.
Si.
Fi mu toll nii moom jëf ji moom mi ngi ci pénc bi. Léegi nag jëf ji nekk ci pénc bi moo déranger gars yi. Fi mu toll nii gars yi dañoo bëgg, mais nag gars yi lii ñoom ñoo ko may tamit le premier ministre Ousmane Sonko. Xam nga pareen saa yi di ngay xeex nit, di ko xeex, di ko xeex, di mettital xeex bi ba mujj gi ndekete am na yu bari yoo xamante ni bi ba yàgg yi fi mu toll nii ñoom ñoo dindi 3 weer yooyu ñu tënkoon yëf yi. Ñoom ñoo ko dindi. Ñii dindiwuñ ko de. Mais ñoom ñoo ko dindi.
Déedéet. Waaw.
Ba nga xam ni tënkatuñu premier ministre ci loolu.
Premier ministre bi. Pour mu ñëw assemblée. Si. Ñoo ko dindi woon de.
Moo tax sunu borom mooy Karim.
Te biñ koy dindi yëguñu ni dindi nañ ko.
Waaw. Ba ñuy delloo si waat fàtte koo indiwaat. Yàllaay Karim.
Waaw, dëgg la.
Loolu mbiru sunu borom la.
Pourtant ñoom xam nañ ko de.
Xam nañ ko.
Mais opinion bi lañ bëgg a sànni mbir yi rek.
Non, xam nañ ko, xam nañ lépp ni mu demee. Yaa ngi dégg? En tout cas jamono jiñ toll nii, wax dëgg fa Yàlla moom, ñun moom ñi nga xam ne ñooy askan wi. Nga xamante ni bi tey bu ñu jaaxlee gis nguur gi ci sunu ginnaaw. Jafe-jafe yi am yëpp ñi ngi gis ni nguur gi mi ngi ci taxaw. Ñun moom amuñu benn problème ci mu dem di ñu nettaliwaat lii muy def. Naan nii laa koy defee, ni mu koy defee moom mi ngi koy defee moom. Li mu koy defee leer na.
Ok.
Léegi nag ñi nga xam ni moom affaire bi dafa leen ci moom, ñu ne war na ñëw wax ñu fu mu jëmale réew mi. Ñi ko voteel moom xam nañ fi mu jëmale réew mi.
Jëmale réew, dëgg la.
Ñoom ñii nag ginnaaw ba léegi ñi ngi naan xamuñu fu réew mi jëm, ba léegi na ñëw wax ko mu leer ci boppu nit ñi, ci ñoom la lëndëm, waaye ñun moom lëndëmut ci ñun.
Ah, ñi ñu jiite daal xam nañ fi ñu jëm.
Waaw, ñun xam nañ fi mu jëm. Gisoo mbay mi?
Mbay mi, waaw.
Chaque jour nga gis ministre bu nekk di la expliquer fi yëf yi jëm.
Engrais bi.
Transport liñ la ci wax yëpp. Ah, sécurité kii, police, façon bi ñu fas yéene commencé liggéey ak yooyu yëpp. Yooyu yëpp nga koy gis. Ñun kay xam nañ fi yëf yi yëpp. Du dëgg?
Si.
Président génn démb wax pétrole bi ni nga xam ne noonu la ci bëgg. Loolu yëpp nga xamante ni bi wax na ko gouvernement bi, ñun xam nañ fi yëf yi jëm. Waaw, toog nag di wax naan waaw fii laa jëm, ay booy jóg fii di layi layi ñoo xamante ni bi demee wuñu ngëm-ngëm, demee wuñu bëgg réew mi, demee wuñoo dara, waaye dañoo ñëw rek pour faire plaisir seen gars yi nga xam ñoo leen di kii, bu ngeen demee suba na saf ma affaire yi kii. Non, loolu dégg nga li la Assane wax sànq, nee na la gars yi pare nañ saaga yi ñu war a saaga, xuloo yi ñu war a xuloo, xaste yi ñu war a xaste.
Waaw.
Yow koo xam ne ñëwagut wax yéeg, yow pare nga say xaste ba teg.
Waaw.
Defar say dossier xaste ni lii laa ko war a xas.
Waaw. Mi ngi mel ni ku ubbi vidéo seetaan ko daani ko saa yoo fi dara.
C'est extraordinaire. Assane nee na xaste yëpp pare na. Léegi xas ko ne ko ñëwal ñu xas la ko.
Léegi looloo ci des.
Waaw, kaay ñu xas la.
Ñii nag amuñu temps wu nekk nag di dem foo xamante ni fi nag Assane dañ fay nekk ñu la ñu xasante.
Maanaam Maanaam xas nañ leen ci télé ak rajo yi ba sonn. Léegi nag assemblée.
Léegi nag ñëwal jàkkaarloo ñun ñu xas la. Ay Ousmane, bul dem waay.
Gars yi nag nee na ko ñëw force.
Ousmane, bul dem. Ousmane, bul dem. Liggéey liggéey sénégalais yaa ngi koy gis li ngeen di liggéey. Sénégalais yaa ngi ciy teg seen bët. Soxlawul ñuy dem foo xamante ne fi Assane nee na dajale nañ xas ya ba toog.
Waaw.
Léegi yow da ngaa war a ñëw ñu xas la ko.
Waaw, Assane moom wax na ko gars yi li ñuy pare. Nee na ko boo ñëwee faaw ñu xas la.
Assane sérieux nee na xas yaa ngi pare, xas ya pare la.
Aywa.
Xas yi pare moom, loolu moom macha Allah.